UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis dige président Macky Sall ca Sédhiou ga mu tukki, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la ñu ciy nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne njiitu réew président Macky Sall ma nga ca Sédhiou ci ab tournée économique boo xam ne kon ma nga ko fay amal. Yéen kaay yu bëri ñu nga xëy di nettali jaar-jaar yi nga xam ne kon jot na ko faa def. Ba tey sunu naataango yi ña nga ca lu jëm ci wàllu ko ndaje mu amal nanu ko fa, lu toll si 400 milliards yoo xam ne kon fas yéene ko def ca programme boo xam ne kon dañu ko bëgg a jagleel diwaan bi nga xam ne kon moom moo di diwaanu Sédhiou. Yéen kaay yi di xam ne rek ne moom kii di njiitu réew mi président Macky Sall ma ngay xooy ak rek neexal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Sédhiou. La mu bëgg mooy rek gën leen a jàppale ci li nga xam kon moom moo di seen aw nekkin fii ak 2025. Yéeni kaay bii di Le Soleil moo xëy di nettali ne moom njiitu réew mi digg na fa ay digge yoo xam ne kon askan wa ña ngi cay wékk ak yaakaar. Le Soleil yéeni kaay ne kay lim bu toll na si 400 ci ay milliards yoo xam ne moom njiitu réew mi fas yéene na ko caa def, jëm na nag ci lu toll ci 18 ay matuwaay yoo xam ne kon la mu bëgg rek mooy li nga xam ne kon moom moo di bëgg-bëgg ak taxawaay ñii di askan wi mu génn leen caa jàppale. Ba tey yéeni kaay bi di xamle rek ne moom kii di président Macky Sall ak askan wa nekk ca Sédhiou jamono ji kay ña ngay bàyyante xel bu baax ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin. Yéeni kaay ba tey di xamle ne moom kii di président Macky Sall ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu mu ngi koy taxaw foofee, ñii di askan wi nag ña nga cay bàyyi xel bu baax a baax. Sédhiou doon gan gi nga xam ne kon moom moo dalal ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi. Sunu naataango yi xëy di xamal ne mboolem gouvernement bi kay ñoom ñëpp ña nga foofee ca Pakaaw. Bokk na ca nag ay xaar yu bëri yoo xam ne kon njiitu réew mi ña ngi ko cay xaar, waaye tam ay digg yoo xam ne kon digg na ko fa. Yéenekaay yu bëri ña nga ci waat di nettali. Ba tey yéenekaay bi di Enquête xëy di xamal ne moom président Macky Sall ku gouvernement am ñoom ginnaaw bi nga xam ne kon doon nu jeexal lu jëm ci wàllu conseil présidentiel bu dañ ko jagleel lan mooy suqali lii di diwaanu Sédhiou googu nga xam ne kon ca la amal ab tukki 4 fan bu 18 ci ay matuwaay yoo xam ne kon jël na ko ca. Yéenekaay bi di ko benn bennal ne kay bokk na ci lu jëm ci wàllu ko kaaraange ñu fexe ba mu wasaaroo ci gi doon ba, waaye tam gënu ko méngale ak jamono, waaye tam lu jëm ci wàllu ko frontière yi nga xam ne kon dox na ci diggante Sédhiou googu ak lenn ci ay gox yi nekk ci biir réew mi. Loolu yëpp bëgg nañ caa bàyyi xel. Lu jëm ci wàllu ko mbay mi, waaye tam li nga xam kon mooy làqu gu lenn ci barab ya làqu na ko, loolu yëpp bëgg na leen caa taxaw. Yéene kaay bi xëy di xamal ne wàllu mbay mi nag bàyyi wuñ ko ginnaaw, ndax nag bëgg nañ caa jàppale. Ba tey leneen loo xam ne kon ñii di bokk moomee ya fa nekk, ñi nga xam ne kon ñoom la ñu tànn ngir ñu jiite ko. Yéene kaay bi moo xëy di xamal ne ba ci ñi nga xam ne kon moo di chambre consulaire yi, ñoom ñëpp taxaw nañu, jigéen ñi ak ndaw ñi, kenn ku ci nekk lu jëm ci wàllu ko taxawaay ak yitte boo xam ne kon am nga ko ca, becc nañ ko ci kaw ki nga xam kon moom moo di njiitu réew mi, fësal ko ci yéene kaay bi xëy di xamal ne Pakaaw kay daanaka dañu koo xaw na fàtte ba làqu gi nga xam ko làqu na kon len na def ba mën ko caa génne. Laas yéene kaay ne président Macky Sall loole ca fekkente ne si li mu wax askanu gëm nañu ko lool te dana ko jëfee. Loole nag doona loo xam ne kon ñoom danañ ci gis taw feex bis bu ñu ko jëfee. Diggante 2023 2025, 400 milliards yoo xam ne kon président bëgg na koo indi fi nga xam ne kon moom moo di ci biir Pakaaw googale. Yéene kaay yu bëri ñoo xëy di xamal rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall lu jëm ci wàllu ko taxawaay boobee ñu nemmeeku ca moom nag ba tey ma ngay dalal lu jëm ci wàllu ko xel yi ci anam bi nga xam ne kon moom la yaakaar ji feesee foofee. Critique yéene kaay ne kay nguuru Sénégal 400 milliards la xooye waa Sédhiou. Vox Populi yéene kaay dëggal ko ne kay 400 milliards yooyu moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi moom la leen dig. Loolu nag ab paquet la boo xam ne kon 18 ci ay matuwaay yoo xam ne kon nekk na ca. Leen rek la ci jublu mooy rek waa Sédhiou naka la ma def ba gën ko bàyyi xel. Enquête yéene kaay ba tey ma nga ca ne nag président Macky Sall kay jamono ji moom ak waa Sédhiou fi mu toll ni kay kenn ku ci ne yaa ngay neexal sa morom. Bés bi le jour yéene kaay bi xëy sëmp laaj lu jëm ci wàllu ko parti yi nga xam ne comme ñoom la ñu woowe waa gauche doon càmmoñ gi, lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko mandat bi nga xam ne ko ñu bëri ñu ngi koy njort ci njiitu réew président Macky Sall, lan moo tax ñu patiral ca. Yéene kaay bi xëy na kay loole ak jaaxale ca lu jëm ci wàllu woowe nag. Yéene kaay yu bëri bokk na ca Sud Quotidien mu nga ca wàllu processus électoral doon nag wàllu jongante yi nga xam ne kon moom la ñu séentu ci waxtu wi déwén. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa société civile bi, ñoom nag fi mu toll ña ngay waajal mbir ma lu jëm ci wàllu ko. Yéene kaay booba di Sud Quotidien nee na mbootaay yi nga xam ne kon société civile la ñu nekk, ñoom nag lu jëm ci wàllu élection yi nga xam ne kon moom la ñu waajal, moo tax ni ko ci talaata ji ñu amal ci ak lëkkaloo goo xam ne kon ñetti élection loole lañ ko tuppee USAID nekk ca biir ak lëlu waxtaan boo xam ne kon lañ ca bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu jongante yi lépp ñu teg ko ci yoon ba nag benn rëq-rëq gàllankoor du ci am, ci teewaayu ko ki nga xam ne kon moom moo di maître Abdoulaye Wade, Wade ci jamonoy Wade ci parti socialiste, AFP, PIT, LD. Yéen kaay bi moo xëy di xamal nag ne daanaka ay at a ngi nii lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di ñetteelu ko mandat, kenn ku ci nekk yëkkati Woon nga ca say ay kàddu. Sunu naataango yi xëy di xamal ne mboolem parti yooyu doon PS, AFP, PIT ba ca LD, 11 at ngi ni ci ginnaaw, ñoom ñëpp wàccoon nañ ci mbedd mi ne ñetteelu mandat kenn du ko fi defee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boobaak léegi nag patiral lañu ca def. Lan moo waral lu mel? Yéen kaay bi xëy samp ci ak laaj ne nag lii ak jaaxle la ci am. Ñeneen ñoo xam ne kon jamono ji jaaxle woon nañ te gindeeku mooy waa Nigéria. Yéen kaay bii di Dakaractu.com nekk ci internet bi moo xëy dina xamal ne gaaw bii ñu weesu lañ doon amal seen élection présidentielle ngir tànn seen njiitu réew. Su naataango yi xëy di xamal ne Bola Tinubu moom mi nga xam ne kon moom la fa ka fa nekkoon njiitu réew te sampul woon ndëndëm, moom la da ko defoon mbërëm, moom moo mujj jël raw gàddu ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay waa Nigéria doon réew mi nga xam ne ci Afrique ñoo fi ëpp mbooloo, ñoom nag tànn nañ kan mooy seenu njiit. Yéen kaay bi xëy di xamal ne élection yi gi ñu doon amal nekk ci gaaw foofu ca Nigéria, mujj na noo xam kan moo jël raw gàddu ga. Yéen kaay bi di Dakar Actu nekk ci internet bi moo ñu koy nettali ba tey. Yéen kaay bi di Dakar Actu ma nga ca lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci lu jëm ci wàllu ko lii di élection yi nga xam ne ko ñu ngi koy waajal ci biir réewum Sénégal. Su naataango yi di xam la rek ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko lii moom moo di présidentielle bi, loolu nag tax na jamono ji kenn ku ci ne yaa ngi fésal sa taxawaay ak sa bopp. Yéenekaay bi ba tey di xam le nekk loolee lu jara bàyyi xel, opposition bi la ñu bëgg rek mooy président Macky Sall moom na leen abal ñetteelu mandat, doonu ko nangu benn yoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique gi kay fi mu toll ni mayuñu dara kii du njiiti réew mi président Macky Sall. Mbokk yi ne kayangu dig dañuy ëllëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.